Waay boobu si Malick yàlla na yàgg. Serigne Cheikh dafa waxoon ni nañu jël kàddu gi sant la ci sa teewaay, yóbbante la cant ci xalifa bi ak rakkam yu tedd yooyu nga xam ni lépp ñu def wala ñu di ko wax wala ñu di ko dox ci seen ndigal lañ koy defee. Mu wax ni kon tey kàddu amu fi, guddi na, dara desul woon lu dul rekk ñu sant la, gërëm la, ñaanal leen Yàlla, naal yi ak mébét yi Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaye sëriñ bi ñu àndandoo ñun man ak Seydil Hadji Malick, Mam Malick, ak sunuy jigéen ak sunuy rakk ak taaxi ak mboolem ñi nga xam ni ñi ngi ronu ci suufu tànt bi, wax la ni ñi ngi lay seedeel sunu jaayante ak beesal, jël suñu buum takkaat ci suñu ndigg jox ko sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour. Sëriñ bi ñi ngi lay wax ni la amuñu lu dul sëriñ Cheikh. Uuf nañu, mat nañu baay, mat nañu mag, mat nañu nijaay, mat nañu lépp. Bi sëriñ bi demee léegi amuñu benn mbir moo xam ni danañ ko bëgg ci sëriñ Cheikh mu tëñu. Ñi ngi lay seedeloo ni maag Seydil Hadji Malick ak njaboot gii, wallahi alazim, sëriñ Mansour lenn rek mooy sunu métit ci moom, mooy jëmmu ja la ñu gisul, waaye bépp doxin ak doxalin ak taxawaay sëriñ Cheikh wuutu na ko ci ba wuutu ko ci lu ëpp taxawaayam ci moom ci nun. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Sëriñ bi amuñu lu dul sëriñ Cheikh. Damay wax ni moom mii mag mu baax la, mag mu neex a nekkal la, nit ku bare yar la, dafa lay mag fuuf. Ngeen toog da ngay rus ndax duma fay ëpp yar, ëpp la teggin, kàddoom barewul, te loo bëgg mu bàyyi koog yow, masul xëccoo dara. Foo ko fekk nii mu mel nii noonu rek la mel. Bu ma Malick soxlaa jaar ci moom mu ni ko jëlal, bu ma soxlaa jaar ci moom mu ni ma jëlal, bu sunuy jigéen soxlaa mu ni jël leen. Itteem yépp mooy lépp loo xam ni Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour bàyyi woon na ko fi, mu fexe ba teg ca loxo ba kenn du mer, kenn du yuuxu. Waaye sëriñ bi kenn jooyul Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Waaye lépp jàmbaar ja la. Dama ni wallahi alazim, bu ñu doon dagg sunu yaram wii fekk Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour fa mu tëdd ñu di ko jox, ñu di ko jox, du tax ñu fay ko. Yàlla na Yàlla fay Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Jàmbaar piira ngoog, moo jël njabootam yépp uuf dajale boole. Xam nga tey jii suñu biir kër xàmmee woo fi doomu baay, doomu ndey, doomu kii, doomu këli, koo gis kenn lay doon. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour rek ngay gis. Mam Malick mii ñemewul a def mukk lu ma ko digalul. Gis nga lu ko nit wax ci biti mu ni ma carte téléphone, ni ma sawaay di loo ci xam di de nangam, ma ni ko lànkal wala nangul. Bu ma ko nee lànkal, billaahi wallaahi taala, bu ñu doon wàcce asamaan ci kaw ci suuf ci loxoom mu lànk. Nangul, bu ma ko waxee mu nangu. Amul dara loo xam ni nit mën na koo soxla ci man mu jafe ba mu jaar ci Mam Malick te du yomb. Heure bu ko soxlaa moo ko moom. Noonu la ñuy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour yare. Moom mii xamul ndey, xamul baay, xamul Serigne Cheikh, xamul kenn, man mii la xam. Wallahi tallahi, wallahi alazim. Mam Malick mii man maay Serigne Mansouram, man maay soxna maam xaaram, man maay soxna Faat Sem, man maay Serigne Cheikham. Su ma ko nee wii mu ni wii, te du xool sax la ma ko naan wii la moo ko nee noo mu ni noo. Yaru na, topp na sama gannaaw, nekk ak man guddi ak bëccëg, wanuma am te lu ma ko ni man lii laa bëgg balaa guddi mu fexe ba jëli lool, bu doon ci kaw asamaan mu jëli ko jox ma ko. Noonu la ñu Yàlla bindee man ak ñun ak moom. Te loolu yëpp du kenn ku dul borom taraay bu jekk ba ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Jàmbaari jàmbaar jooju nga xam ni wallahi alazim masul soxla dara, masul bëgg dara ci kër maamam ji, moo tax lépp fekk ko fi. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour bëggul woon dara, wutiwul woon dara, xëccoowul woon dara, yàkkamtiwul woon ci dara, toppoon ay waajuram, topp ay magam di yës. Lan moo doon itteem? Jàng, julli, bay.
Topp Tiwaawan, toog Tiwaawan gii, amul passeport, amul carte, xool amul. Serigne Mansour bi muy am carte d'identité xamul sax nan la carte d'identité di mel. Nee na bëgguma tukki, soxlaw ma compte bancaire, soxlaw ma dara, lépp di ko fekk Tiwaawan. Yàlla na Yàlla fayal sa baay boobu Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour. Sëriñ bi tey dama ni woon rek dama lay ñaan ndigal, Mame Malick mii laa bëgg a décorer ci sa kanam. Wallahi alazim dama ko bëgg a décorer. Waaw Mame Malick jógal. Waaw dama ko bëgg a décorer rek jox la kàddu gi.
Waaye na ñëpp toog ngir Yàlla, na ñëpp toog. Toog leen may appareil yi ñu jël ko, na ñëpp toog ngir Yàlla, na ñëpp toog.
Si yaa koy solal.
Mbubu moome yonnen solal Cheikh, Cheikh jox Malik, Malik dem bay noog xalifa yi mami ma Malik borom min tibi maxna mbubu
Yonnen solal Cheikh, Cheikh jox Malik, Malik dem bay ñoo xalifa Abubakar borom
min tibi maxna.
Mbubu moome yonnen solal Cheikh, Cheikh jox Malik, Malik dem bay noog xalifa yi mami ma Malik borom min tibi maxna.
Mbubu moome yonnen solal Cheikh,
Cheikh jox Malik, Malik dem bay noog xalifa Abubakar borom
min tibi maxna.
Loxo ca kaw innal mu'alla
la a'la may a'la
wa axi innal
mu'alla la a'la may a'la innal mu'alla may a'la may a'la
wa axi may a'la asba fafna doon lestek min tibi maxna.
Jërëjëf Allah njëge, jërëjëf Jaw, jërëjëf Jaw, jërëjëf Jaw, jërëjëf Jaw, jërëjëf. Ñu ngi nuyu sunu sëriñ di sëtu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi nga xam ni mi ngi ci sunu biir, mu couleur bés bi. Nuyu njabootu Maam Sidi Hadj Malick yi fi teew yépp, nuyu mboolem koo xam ni ñëw nga fi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla,